Naal bu yees lay doon jëm ci xasida yi di lëkkale kuréel yi di Rawdu Rayaahin ak Hizbu Tarxiya. Xalif général des mourides nag tegoon jéego bu njëkk ba ci waxtu wi nga xamante ne bii ci lañ doon jébbale caabi këru xasida yi. Jublu gi di amal yeneen liggéey yoo xam ne day gën a ñoŋal jëfandikoo gi ci xasida yi.
Sëriñ bi joxe waat ndigal nag biñ koy waaj a jëbbal caabi ji, sëñ Yuusu ñoom wax ne kon nañ ci am liggéey buñ ci def, mooy xasaayid yi ñu defaat ci liggéey boo xam ne dañ koy tasnif xasbal baxoor, mooy mboolem baxar yi nga xam ne sëriñ bi bind na ci, baxar bu ne ñu ber la nga xam ne sëriñ bi bind na ko ci, la ca di ay am daax ñu ber ko, la ca di ay salawaat, la ca nga xam ne mën nañ ko tuddee ay munaajaat wala at taxaddusu bi niam, ak yi nga xam ne itam dafa aju ci wàllu yooyu yëpp, nu ber ko ci baxru bu ci ne la ci sëriñ bi def ko ay diiwaan. Loolu nag moo taxoon ñu daje tey doon waxtaane liggéey boobu nuñ ci dal di jubloo, ndax ndigal moom bu xasee jóg rek daal di jëfe moo cay topp.
Jublu bi nga xamee nag moo waraloon ndaje bi lee mooy fexe rek ba jëmal ndigal li nga xam ne soqeekoo na ci xalif général des mourides jëm ci mool ak itamit ràññetle mbindum sëriñ bi jaaree ko ci way yi ak itam buntu waxtaan yi nga xam ne feeñ nañ ci.
Fas yéene nag mboolem ñi nga xam ne rek dañ daan yëngutu ci xasaay di ñu ànd ko ak ñoom, mboolem ñi ci daan yëngutu rek, kenn ku ci nekk wet ga nga xam ne ca la ci féete woon ñu féetale ko ca ngir ñu ànd liggéey bi mu daal di sotti na mu gën a gaawee na ko sëriñ bi bëggee. Kon daal loolu moo taxoon ñu daje di ci feddliwaat nag boole goo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa da ko boole daairatu Rawdu Rayaahin ak Hizbu Tarqiya, ndax keroog bi nga xamee ne sëriñ Yuusu ak mbooloo mi jébbal nañ ko caabi ji, ba mu waxtaanee mbokki bindee taalibe yëpp ak jullit yi ak bindee fi ba noppi, daf na woowaat daal di nuy boole nag ci liggéey bi, muy nag nu ànd liggéey Serigne Touba bii ba ca kanam borom liggéey bi. Noonu la ko waxee, boole naa Rawdu Rayaahin ak Hizbu Tarqiya ñu ànd liggéeyu Serigne Touba bi ba ca kanam borom liggéey bi.
Ci ndaje bi nag teewoon na fa kuréel yi di Rawdu Rayaahin, kàggu bii di Daaray Kaamil, Karamati Xattu Yat yi, niki noonu Hizbu Tarxiya. Dogal li nga xam ne nag moo fa soqi ko mooy rek secrétariat exécutif ba nga xamante ne bii dina jëmal mbooleem kuréel yi nga xam ne dañu liggéey ci mbindum sëriñ bi. Jéego bu njëkk mi nag dina tax ba kilifa yi amal naal bu njëkk ba nga xamante ne bii dinañ ko jébbal xalif général des mourides, kem ni nga xamee ne noonu lañ ko nosee. Commission boobu la nag des na ko yaatal ci mboolem kuréel yi nga xamante ne bii dañuy yëngatu ci wàllum xam-xam ci yoonu murid, rawatina ci wàllum xasida.